Xaalis heure bu ne.
Jërëjëf Gaye, merci beaucoup. Alors sànq yaa ngi junju li nga xam ne nag moo di mbirub simol yi fii ci Ndakaaru. À chaque fois bu làmb amee, ñi dëkk ci banlieue bi daanaka ay jafe-jafe na ñuy dund, ak aussi li nga xam ne nag moo di manque de sécurité ci li nga xam ne nag moo di ci bërëb yooyee, moo xam fi mbër ma di bàyyi ko wutali li nga xam ne nag moo di arène nationale, aller comme retour, ñi fa dëkk daanaka si ay jafe-jafe nañu daal di dund. Samedi passé rek gis nañu simol bu xewoon fële nga xam ne nag moo di ci arrêt Dial Mbaye, daanaka nekk mbir mu doy waar. Le ministre de l'Intérieur, Maître Bamba Cissé, communiqué na ci. Le gouverneur de la région de Dakar, Ousmane Kane, aussi daat nay convoqué une réunion de concertation nag suba incha Allah 7 janvier 2026, dans le but de renforcer les dispositifs de sécurité et de maintien de l'ordre autour des combats de lutte. Donc rencontre boobu dina dajale les auteurs administratifs et sécuritaires, les responsables sportifs ainsi que les acteurs du monde de la lutte, afin que nu mën a anticiper lépp loo xam ni risque la buy mën a perturber aussi li nga xam ne nag moo di mbirub làmb ji, waaye aussi une meilleure protection des personnes et des biens ci li nga xam ne nag moo di combat yi bu daal di amee. Ci simol bu fële na nga xam ne moo di ci arrêt Dial Mbaye, mbër mi nga xam ni moom la ñuy woowee Abdoulo Sène, moom du ginnaaw bu ñu ko convoqué, déglu ko ba noppi, daal dañ koy placé en garde à vue. Lu tolloog 11 si ñoom mu doon àndal, identifié na leen ba actuellement yoon mi ngi seen tànk. Mu mel ni rek actuellement nguur gi wala le ministre de l'Intérieur daal nay taxaw temb pour rek genre pratique yooyu nu mën ko jeexal fii ci biir réew mi, waaye aussi sentiment de peur dootuñ ko amati bu fekkee làmb dafa am ci li nga xam ne rek moo di banlieue bi.
Sentiment de peur dootuñu ko amati ci loolee nga xamante ne moom moo di banlieue bi. Alaaji Abdoulaye Sylla, xam nga jeunes yi ak ñi nga xamante ne ñoo ne ci banlieue bi, am na yoo xam ne du ma ne sax banlieue bi, jeunesse su Sénégal yëpp laay waxal. Am na yoo xam ne rafetul.
Te jekkul.
Te jekkul. Te lu ñaaw la. Te day dakk nag. Dina dakk de. Mouvement de foule. Réew mi, yéen ñi koy def yépp, nit ñi xàmmee nañu leen.
Wallaahi.
Yéen ñi def yooyu, surtout ñi def jëf ji fan yi passé, même Maty Sarr Niang, Gis naa ko mu ne da doon génn dem pharmacie ak yooyu, gaa ñi def ko naka su dul noonu.
Oui, victime. Te yàgg na alerte ci mbir moom.
Waaw, même man mii sax, am na benn jour may génn sama kër di dem, dajeeg foule bi. Foule bi, xam nga lu waaj naan la foule est folle. Waaw, da ngay gis ñi ci gën a bëri ci xale yi sax, ñoom kii lañ ko jàppee effet mode. Affaire yi amee daal, ñu dem defi simol. Simol bi mode la pour ñoom, mode. Léegi déglu ma alaaj, gis nga simol bu ñu demee ba mu nekk mode, kon défaillance am na.
Wallaahi am na.
Problème am na. Yaafus am na. Ab ceetaan it am na.
Ak sàggan, oui.
Waaw, léegi kan moo seetaan? Kan moo faillir? Kan moo am défaillance? Énormément de questions à se poser. Mais waajur yi nanu waxtaan ak seen doom yi. Mbedd mi, ña ko war a surveiller nanu ko surveiller.
Surtout.
Sénégalais yi tamit nañu jël seen responsabilité, parce que parfois di nga gis ñi ci gën a bari seetaan lay doon, mais tamit doo xam, parce que foule bu ñëwee dal ci kaw nit, xamoo ndax am nañu ngànnaay, xamoo nangam. Keneen ku taxaw ci wet gële du ñëw tamit xaru, parce que parfois nga gis nit ñi ne waa nit ñi lu ñuy seetaan, Mais parfois nag seetaan rek ngay mën a def. Ndax doo mën a ñëw soobu 10 nit song kenn, nga ñëw yow kenn. Vous naturellement vous êtes en minorité. Donc bu dee da ngeen nekk en minorité, vraiment pour ngeen songu ñenn ñi du yomb. Mais daal li may wax xale yii, nañu bàyyi lii ñuy def. Nit da ngay civilisé, nit da ngay respecter sa bopp, nit da ngay xam sa bopp, doomu aadama da ngay xam sa bopp. Ñi ci gën a bari da ngay gis ñi ne ci mbir yi wala booy yi parfois ñi ne ñun booy maire bi rek la ñu bëgg a dimbali, maire bi rek la ñu bëgg a jàppale. Man su ma tekki woon defaral maire bi rek, man sama àdduna neex na, man il faut ma jëndal maire bi. Waa maire bi nii nga koy jàppale, ne ci mbedd bi di simool ak yii ñu lay jàpp di tëj ci kaso yi, muy rayante di la toggali añ, noonu ngay jàppalee maire bi.
Kay coono nga koy indi waaye.
Coono ngay indil maire bi, jàppale woo maire bi.
Wallaahi dëgg la.
Maire bi boo ko bëggee jàppale, da ngay liggéey. Maire bi boo ko bëggee jàppale, da ngay xam sa fréquentation. Maire bi boo ko bëggee jàppale, da ngay xam fooy teg sa tànk. Te nag xale yi, yéen a ngi def mbir, waaye parfois di nga def mbir mu jig la, waaye parfois nga def ko koo xam ne du la jig de.
Wallaahi dëgg la.
Waxuma nag du la jig ay affaire mystique ak yooyee, waaye parfois di nga dal ci kaw koo xam ne dina leen def loo xam ne balaa ngeen fay jóge di ngeen ko waaj.
Wallaahi.
Bu yàggee nag nit ñi dinañu génn yori ngànnaay, yori pistolet, dugal ci seen i biir. Lu leer laa la wax, dugal def ci seen i moto ak seen i jakarta.
Wallaahi dëgg la.
Lu leer laa la wax.
Fa nar mujjee de.
Bu dee nii la ñuy demee, nit ñi dinañu bu ñuy génnati bu làmb di am, parce que mënuñu terroriser nit ñi. Ñu ne làmb am na, bul génn sa kër, luy loolu. Restez chez vous, pourquoi faire?
Ñun ñi dëkk jàmm gën a xam nañ ci.
Waaw, mais nanu waxante dëgg. Permis port d'arme bu yàggee nit ñi ku ne dina uti arme nag téye. Lu leer laa la wax. Fa lañ jëm.
Man bazooka lay wut.
Wallaahi fa lañ jëm, fa lañ jëm. Lu leer laa la wax, fa lañ jëm.
Wallaahi fa lañ jëm.
Fa lañ jëm.
Doo comprendre sax.
Bu dee lii am déggal maître Bamba Cissé. Ba wallaahi lii dafay dakk, bu ngeen ko dakkalul waa mbedd bi dakkal ko. Waaw, ndax booy ëpp ñu fit nit ñi, gënuñu réew nit ñi. Yaa ngi dégg? Gënuñu sañ nit ñi, gënuñu xam nit ñi town bi.
Wallaahi.
Te ñi ci gën a bari ay tàppet lañu. Ndax bu ngeen wéetoon yow kese ak ka nga koy def mu lem la. Mais comme nit ñu bare ngeen, bu leen neexee ñëw def. Mais dinañu dem, wallaahi dinañu fi war a dem. Dinañu dem seetaani làmb correctement, ñibbi correctement. Parce que mais dafa dut yoon. Lan moo tax Maroc a ngi nële? Waaye ñun xanaa kon ñun JO yi bu ñëwee dañuy dee.
Noonu recruter.
Ah, làmb JOJ yi bés bu nar a ñëwee, ñii war a màbb dem di seetaan ay yëf. Kon xanaa man dinañu simol booy, dinañu sumal moom ba àdduna tukki. Mais nanu waxante dëgg. Soyons aussi, soyons responsables. Booy yéen laay waxal. Soyez responsable. Yéen a war a gis sax nit nga dem seetaani làmb, seetaani sa mbër, gis sax nit di def nangam, ngeen ne ko déedéet. Fair play. Danoo war a seetaani sunu mbër ci jàmm. Fu ne nit ñi dañ fay dem grand bal. Nit ñi dañuy dem seetaani. 15 000 personnes pare génn, kenn du sumal. Waly Seck, nit ñi dañuy dem vogue seetaani ba civilisé wàcc, kenn du sumal. Nawetaan de man du ma ciy dégg simol lu bëri. Mais Am na tamit.
Am na ci de.
Di waaye li gën a parce que tu doo bëgg a stigmatiser. Comme stigmatiser ne heure bu làmb amee. Parce que ñii làmb tamit suñuy nawle lañu. Ñii bëre, man mi am naa mbër. Damay seetaan làmb. Musumaa dem stade nag. Waaye làmb moom dama koy seetaan. Am naa sama mbër. Damay seetaan làmb. Mais nag li gën a doy waar moom mooy heure bu ñu ne làmb am na rek, booy Booy di sumol.
Wallaahi.
Waaw.
Bëri na ci de.
Booy di sumol. En tout cas daal, déggal Antoine Diome laay bëgg wax boobu ba tey.
Bamba Cissé.
En tout cas daal, maître Bamba Cissé, lijjanti leen situation bi.
Surtout.
Parce que ça commence à dégénérer. Mbër yi nañu taxaw di wax ci lii. Supporters yi nañu taxaw di wax ci lii. Fans club bu mbër yi nañu def lii. Violence ba bu njëkk ba ci biir làmb ji la, waaye léegi c'est désolant. Loolu sax dafa war a ruslu ci képp kuy amateur. Bu ñu ne làmb am na, nit ñi tiit. Loolu dafa war a ruslu. Te boo leen ko waxee, ñoom acteuru làmb yi ñu ci gën a bëri, ñoom ñoo naan violence am na feneen. Violence am na ci beneen sport. Yooyu lañ lay wax comme argument. Naan la violence am na ci beneen kii, violence am na, mais am na.
Ci làmb ji la ëppee.
Mais li muy làmb moo tax ñun mu war a Dakk.
dakk.
Parce que làmb li muy dajale fii Sénégal, football du ko dajale. Balla Gaye, Modou Lo, seen combat li muy dajale, match su Jaraaf ak ñaari tali da koy dajale? Yaakaaruma ko. Kon bu dee sport boo xamante ne ñun mooy sunu sport traditionnel, yoon la bu amee dara lu ci xew, mu naqari ñu, mu metti ñu. Te làmb du yëfu bandi. Man làmb du yëfu bandi. Làmb daal, man dama comprendre làmb bu njëkk ba. Wala ñun làmb yi ñoo xam ñun. Da ngay fan bëri. Genre ils sont corrects. Ñun suñu génération, ñun ay Modou Lo lañ tombeel, ay Balla Gaye, ay Bathie Seer, ay déggal ma kooku Issa Pouye. Waaw, xam nga Bathie Seras ak kii ñoo génnoon gaam ak Zos defe naa. Ñun ay Lac de Guiers, ay fin carrière u Tyson.
Li langale woon.
Waaw, Tyson xam nañu ko tuuti, ñooñee lañu xam. Mais léegi boo ñëwee ba mbëri booy benn jooy laa lay def. Mais luy loolu? Kii xoolal, benn jooy laa koy def, dama koy daggat booy benn daggat farañ mu dem nis bu ndaw mi la. Lan mooy lii?
Luy loolu gayen?
Ah.
Luy loolu?
Mais làmb du fu bandi.
Wax dëgg Yàlla.
Ah, man de comme léegi nag yow bu dee image boobu, yow bu imaginer mbër bi. Yow boo mais gis nañ fi mbër mu bàkku paaka wadd.
Wallaahi, gis nañ ko fi de. Ñu ko gis nañ ko fi de.
Mbër muy bàkku nga jam. Ngan di maami jam.
Ñu ko bëri na fi de.
Mais waaw, mais après tu ne comprends plus absolument rien. Te ñun, suñu problème mooy ñun dañoo bëgg làmb.
Oui, wallaahi dëgg la.
Waaw, ñun dañoo bëgg làmb te dem nañu ba Sénégal. Parfois jamono yi peut-être sax léegi muy changé. Jamono yi man du ma seetaan làmb, ndam la ci nit ñi. Parce que sport boo xamante ne sunu sport la. Ngalawaay bu leen ko yàq.
Vraiment.
Loolu nag amateurs yi dañ ciy jouer. Acteurs yi muy mbër yi dañ ciy jouer. Journaliste bi da ciy jouer. Reporter bi da ciy jouer. Ak ñooñee nga xamante ne ñoo ngi wooyee seen bopp ay chroniqueur. Parce que léegi ñoom it bëri nañ ay chroniqueur làmb, ñoom Fadam Tou ak affaire yooyu. Bëri nañ ci, mais ak nu mu munti demee. Ak nu mu munti demee, maître Bamba Cissé, lijjantil ñu lii.
Oui, xanaa ay sanctions yu sévères rek.
Sanction yu sévère, sanction yu sévère, parce que buñ ko lijjantiwul, nit ñi lijjantil ko seen bopp de, Yàlla xam na ko.
Wallaahi.
Wallaahi azim.
Mais am na benn làmb joo xam ne waa Pikine sax ñoo génn.
Saawaay booy yi du ñu terroriser nit ñi.
fii am kenn du
Ba làmb di am, nit ñi di tëj seen nit yi di ragal, parce que ay xale yu ndaw ñoo nekk di terroriser nit ñi. Lu leer laa wax, mënta continuer. Booy dañoo gën a sadik nit ñi wala dañoo gën a bandi nit ñi, mënta ne.
Ñoo gën a bandi de.
Mënul ne.
Oui, dañoo amul jàmm rek mais.
Maître Bamba, lu leer laa la wax, du koy lijjanti wala ku nekk lijjanti sab goon dugal ci sab Jakarta. Lu leer laa la wax. Non, lu leer laa la wax, ku ne na ut goon. Bu dee maître Bamba Cissé nañu déglu ñoom seen kii ba pare fi seen. Je sais pas, dañuy def conférence de presse wala dañuy def ndaje.
Dinañ def benn ndaje.
Waaw, def seen ndaje bi ñoo tax lii nag du appel à la violence ah.
Déedéet.
C'est pas bépp du appel à la violence. Mais nit ñi ñoo du xoolee nit ñi di leen rey gratuitement nii, parce que juste làmb dafa am, dañuy simol. Nit ñi ñoo ko dul seetaan. Waaw, nit ñi ñoo ko dul seetaan.
Fóon seeni affaire di jaay garaaw.
Waaw, mais nanu waxante dëgg. Bu làmb amee daal, ku ci ne nag co xam naa fu muy mujjee, ku ne dina jël otoom dugal ci dara. Te gars yi dañuy nekk nii, nit ñi taxaw. Alaaji, Di dugg ci oto jaambur yi, di fëgg nii, di def nii, mais à la fin.
Des fois si tataay sax noonu noonu.
Dugg ci biir tataay. Mais c'est pas possible. Te loo def, nit ñaa ngi lay vidéo.
Wallaahi.
Mais loolu sax, c'est devenir con à la fin. Tu te retrouves sa vidéo yi nekk nii ci biir mbedd bi, ngay daw di këf greffage yu jàmbur ak nii, tu parais bête. Ndax lan? Banditisme. Gars yi, bàyyi leen seen bandi bi ngeen di jaay fii. Bandi du këf yëfu jàmbur. Bandi mooy dem liggéeyi, am sa alal, def ci lu la neex, yor sa ndey, yor sa baay, loolooy bandi. Mais këf yëfi jàmbur daw, tàppet la, ndax tàppetee daw di. Yow kay, bu dee am nga fit, da ngay këf ba pare taxaw ne grand maa ngi nii. Mais këf daw, tàppetay def loolu, sàcc tàppete koy def. Bandi da ngay takk sa fit ba mu dëgër, dem ñafe ni sa moroom yi. Sa moroom yi du ñu liggéey, ngay këf li ñu liggéey di daw, ñu lay dàqee, di dóor ci mbedd bi, ñàkk jom. Ñu lay dóor, di la dàqee, di la dóor, ngay rus naan grand baal leen ma. Te sàcc ak a ñàkk jom, boo ko jàpp, grand baal leen ma, baal leen ma, di xonkali bët, di jooy. Génn leen ci affaire yi ngeen ne.
Wax dëgg Yàlla.
Génn leen ci affaire yi ngeen ne. Génn leen ci affaire yi ngeen ne.
Wax dëgg Yàlla, loolu de mooy dëgg. Nicolas Maduro tey waxoo ci moom.
Nicolas fu mu mujjee moom?
Ah, démb déglu noonu ko, renvoyé waat dossier bi.
Noonu ko bu bàyyi ma bàyyi ko ba suba su ma ñëwee wax si moom.
Doo def comme kii.
Comme kan? Aaron.
Wax ma Arona de, yaa tudd turam.
Ma def comme Aaron. Bu yàggee ko de goon ngay ut de.
Bu ma jaxase de, man wax tudd ma Arona de, yow yaa tudd turam. Man dama ni rek defal ni comme kii, waaw.
Non, xam nga Aaron day gëstu ji nag, te man gëstuwuma yooyu. Waaw.
Ah, kon.
Nan na gars yi ñu ne 136 vidéo la police jël.
Kon gis nga loolu. Kon gis nga loolu kon.
136 vidéo. Booy xam ne yéen ñëpp dinañ leen jàpp. Leer laa la wax.
Waa Kër Massar.
Non, lu leer laa la wax, yéen moom xam ne yéen ñëpp dinañ leen teg loxo.
Man de damaa comprendre tul réew mi léegi. Damaa comprendre tul réew mi de.
Yéen ñëpp dinañ leen jàpp parce que seen vidéo yaa ngi nii. Te facilement, vous êtes facilement identifiable.
Vidéo yi
Yéen ñëpp dinañ leen jàpp.
Waaw, am na koo xam ne moom kanam gi moom fàng la ko def. Am na koo xam ne moom kanamam dañ koy gis nii.
Seen kanam yi dañ koy gis, nit ñi xàmmee nañu leen. Après ngeen teg coono seen yaay yi, teg coono seen papa yi, ñu leen di ñëw di indil ay añ, di leen defal lu ne, ngeen sonal nit ñi.
Waaw, jigéen ñoom ak ay kagul lañ doon sol.
Ah.
Jigéen ñi ay kagul nañuy takk.
Non mais.
Góor ñi ñoom mooy loolu.
Non, bu yàggee nii, ku ne dem uti goon permis port d'arme, ku ne ut permis port d'arme, lu leer laa la wax. Bu yàggee nii moom, bu dee nii lay continuer nii nii, ku ne na dem uti permis port d'arme, parce que doo toog nit ñi di la lekk ci mbedd bi tamit, doo liggéeyi. Alaaji rayante sa life, yeewu suba teel, génn dem liggéeyi, ñaari ponkol da dogaale la ci mbedd bi.
Mbaa nga xëy fajar nu kar la.
Non mais tam nan wax xëy fajar war a dem liggéey, ñu kar la pour lan?
Ñaari xale yu ndaw ma karoon.
Non, jël sa lan, policier ba war a dem lijjanti loole, toog fële. Man da ngay gis policier yi, au lieu ñu dem ci koñ yu garaaw yi, duñ dem foofu. Fii nga leen di fekk ñu taxaw di arrêté oto yi. Ma leen di nuyu sama copain yi. Waaw, mais fii nga leen fekk ñoom ñëpp ñu taxaw fële, fii fële di arrêté yaa ngoy guddi, fekk boo yaa ngi di rajaxe nit ñi fële, di dogaale maire yi fajar gi. Mais c'est pas intéressant.
Wax dëgg Yàlla, mbir vidéo yooyu doon doo si yaatal.
Vidéo ya?
Yi ngay tudd noonu.
136 vidéo. Non, bu booy yi moom mooy booy yi.
Mooy booy yi rek.
Booy yi nee naa leen ñoom ñëpp la ñuy jàpp. Bi yoon moom, ñoom ñëpp la ñuy jàpp.
Ay, yàgg nga wax kocc yu ndaw yaa ngi ci réew mi, mais dëgg la.
Kocc kocc.
Waaw.
Waaye 136 vidéo lan la? Man ma foog ne 136 vidéo booy yi.
Déedéet.
Waaw, ma xool, jigal laa dégg mu ciy wax de.
Xaaral ma envoyé la kii bi, xaaral ma jox la lépp, loolu moo gën a gaaw.
Yónnee ma ko.
Waaw, bu ma la ko yónnee de gay jël 152 vidéo la.
152 vidéo.
Waaw, xaaral ma.
Ah, xool wala.
Jëlal transféré naa la ko.
Laa ilaaha illallah. Xaaral ma xool, ñu ne 152 vidéos pornographiques saisies. Ñu ne brigade de recherche bu Kër Massar dafa démanteler benn réseau de production de film X. Cinq arrestations dont le réalisateur. Ñu ne interpellé, perquisition à son domicile. Bi ñu defee perquisition ci domicile et l'examen de son téléphone portable ont permis aux gendarmes de mettre la main Sur 152 vidéos en lien avec les faits reprochés stockés dans le répertoire de son appareil. Kii di Modou Seck moom dafa reconnaître ne avoir gagné des dizaines de milliers de francs en qualité d'acteur et de recruteur. Moom acteur porno la.
Ah, loolu de la wax.
Tout en assurant la promotion des sites pornographiques. Mu ne il a consenti à collaborer pour faciliter l'arrestation des autres membres du réseau. Ñu ne interpellation bu njëkk bi dafa permettre l'arrestation progressive des autres membres. La perquisition du domicile d'Ibrahima Diop a permis la saisie de deux caméras, benn accessoire sexuel en plastique et des préservatifs. L'analyse de son téléphone portable a démontré son rôle central dans le réseau. Bi ñu demee ci Mariama Ka, ñi nga xamante ne ñoom ñoo di policiers yi, dañoo gis ay préservatifs, ay comprimés aphrodisiaques et des huiles de massage. Ñu ne téléphone bi a également confirmé sa participation active au sein de l'organisation. C'est Onugbu Loft de chez Aïssatou Sissoko. Du matériel en rapport avec les faits incriminés a été aussi confisqué. L'ensemble des vidéos saisies présentait des personnes de nationalité sénégalaise, congolaise et nigérienne. Sur ces images, ki nga xamante ne moom moo di Modou Seck était la seule personne dont le visage était clairement visible, les femmes ayant pris la précaution de mettre une cagoule pour masquer leur identité. La hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim. Ay Modou mi, Sénégal am na ñu fi nangu jouer ay film porno. Ah wee p p p p p p p. Ah, ñun terrain baag ñuy raw, ñoo ngi jëm mag de.
Ñun koy tere bàyyi nañ fi bu yàgg. Yàgg na.
Démb laa ñëw sama benn rak de, man démb damaa choqué. Dafa feebar. Waaye lu nu ko defal moom, garab bi balaa mu koy naan da koy falaam ba pare dugal. Ndeke xale yi ñoom seen àdduna lépp la ñuy falaam.
Lépp falaam nañ ko.
Lépp. Xoolal ba boo ko joxee garab nii, balaa muy naan ne nii faraj falaam dugal. Boo ko joxee soow, balaa muy naan soow bi nag, ñoom réflexe bi ñuy njëkk a am ci àdduna, lépp lu ñu yor mooy falaam ba pare soog a dem.
Wallaay dëgg la, seen jikko la de.
Hee, àdduna. Ma ne ko nag man nag maa ngi comprendre ne man maa ngi soog a comprendre ne man paalaa man. Man xaw ma nu nuy falaamee.
Ñoo si yem de.
Yàlla xam na ne man xaw ma falaam, man snap naka la ñuy falaamee. Man snap sax dama koy fàtte man ne am naa snap.
Xale yi doy waar rek.
Ndeke xale yi yée. Ñu ne l'ensemble des vidéos saisies présentaient des personnes de nationalité sénégalaise, congolaise, nigérienne. Modou Seck moom da kanam gi moom fàng la ko def moom Modou.
Fàng.
Modou moom xanaa du sénégalais. Au cours de son audition, Modou mu ne a indiqué avoir fait la connaissance des administrateurs des sites pornographiques Moustapha et Reniwa grâce à Aïssatou Ka. Ñi nga xamante ne ñoom ñoo de administrateurs yi, kenn ki Moustapha la tudd, kenn ki Reniwa. Aïssatou Ka daal moo ko présenté ñooñu. Mu ne il a admis sa qualité d'acteur tout en contestant être recruteur. Moom daal nee na acteur la woon moom Modou Seck, puis a sollicité la clémence de la justice. Ibrahima Diop moom nee na dafa confirmer son rôle de réalisateur et de producteur de film pornographique. Ibrahima Diop moom nee na réalisateur la ak producteur.
Producteur.
Tout en affirmant n'avoir travaillé que deux fois pour les comptes de Moustapha et Reniwa. Il a aussi demandé la clémence du tribunal. Ki nga xamante ne moom moo di Mariama Kamo nee na a imputé ses agissements à l'influence de Satan. Satan la kay. Satan, waaw, Satan kay moo la mën a dugal. Nee na Mariama Ka moom nee na seytaane ko dugal ci yi. Mu ne ak ay difficultés financières. Yàlla nañu Yàlla musal ci pauvreté.
Wallaahi.
Alaaji, yàlla nañu Yàlla pour expliquer son implication. Mu ne elle a conclu son audition en implorant la clémence. Onuk bu Loftu moom a reconnu avoir été filmé durant ses relations.